Di ziar bu baax nag njabootu Sëñ Tuubaa gi. Mu mel ne Cheikh Bachir lii muy wax te muy wax yu gàtt te bari njariñ, maa ngi sakku ñu di ko bind, ndax wax day dem waaye mbind day des, te wax yu am njariñ lay wax. Te kat borom xaside yi moo bëgg ñu dimbali ko ci xaside yi, mu fekk lu Yàlla def, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko, moom mi nga xam ne moonu moom te lu mu bëgg la ñuy def, mu xiir ñu ñu def loolu yi, ndax màggal xaside yi Yàllaa ko njëkk def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw roy ko ca. Ku dem ci Jazbul Xuloob da nga fekk lii may wax. Kon nun taalibe Sëñ Tuubaa yi bu ñu dee màggal xaside yi dañoo roy ca loolee ci ndimbalal sëriñ bi. Kon nag yéen ñii Sëñ Tuubaa su ngeen ñëwee jiitu ñu ci ànd ci ak ñun, sunu xel day dal, sunu xol day sedd. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Di xam le ne Olof dafa wax ne miim du ragal dindi tuuma la. Bari na ay tuuma yu ñuy teg ci ahlu xasida. Yàlla taw fee xel ma ma yor seen kàddu di wax ci seenu làmmiñ, ma di leen seereel yéen ñi nga xam ne lu ngeen jàpp doy na, lu keneen mën a jàpp te yéen jàppu leen ko, nun suñu xel dal na. Ngeen ma bëgg ngeen xam ne nun ahlu xasida yi sëriñ bi moo nu xiir ci xasidaam yi ngir ñu wuutu ko ci di ci liggéey Yonent sallallahu alayhi wasallam, ndax moo digge woon ak moom ne ko antal karimu anal xadimu daaran uddimu fii kasanaay. Te 27 la sëriñ bi gëj a bind jële ci daa def ci kayit muy ak xasida. Kon su fekkee ne liggéey bi mu digge woon ak Yonent mi ngi dox ba tey, ñi mu sant xasida yi ñu di ko jàng ñoo ñooy doxal liggéey bi. Sëriñ bi taw féexal ñu boole ñu ci. Ci Olof dafa wax ne buñ ne nee kuy mbër neel kama jàggi daaneel ci suuf, ñun xasida yi rek la ñu xam, te fuñ ko teg doyut, ndax fuñ ko teg ba jàpp ne fa la suñ borom teg na ko fu kowee, fu ko gën a kowee. Waaye ànd ak loolu yépp nag teewul kenn ku ne ci nun da nga am ab sëriñ, jébbal ko sa bopp, di déglu ndigalam, di ko def, di moytu ay tereem te di ko jox sa addiya. Mboole sunu wax yooyu ñuy wax nag, wax ne jàngkati xasida yi amuñuy sëriñ, nee nañ xasida yi doy na nangam, wax la rek waaye teguwut fenn. Kenn du dox ba jàpp ci benn loxo ne la kii jàngkatu xasida la, amul benn sëriñ, xasida yi la yaakaar amul. Mboole sunu ku ne am nga sëriñ. Yéen njabootu Sëriñ Tuubaa yi nag su ngeen xamee loolu te jàppal na loolu doy na, lu keneen jàpp moo xam. Ndi di leen seereel ne sëriñ bi maanaam daa man lépp, ndax suñ borom moo digge woon ne ku ma nekkal ma nekkal, te ba Yàlla laltaayee suuf si mbaar asamaan si ba tey kenn ku mos a nekkal sëriñ bi ni ko Ahmadul Xadim nekk, suñ borom ni ko Ahmadul Xadim nekkale amut. Loola waral la Yàlla dige woon ci sëriñ bi la feeñ. Lii kaana rabbi wa nabiyyu kaana nii bi ma maha xay bi wa sirri saana li. Sëriñ bi rek la Yàlla nekkal, nekk googu ko Yàlla nekkal nag Yàlla da koo tëbb kàttanam, sëriñ bi tëlewul dara. Kon sëriñ bi ni mu tànn ay waajur ñu gën ci mbooleem ñu jur, tànn ne ay doom ñu gën ci mbooleem ñu ñu jur, noonu la tànn ay sët. Xam nañ loolu, nangu nañ ko. Noo ngi leen di seereel ne jooyuñu kenn, wéetuñu itam, suñu xel dal na, doy ngeen suñu digg ak Sëñ Tuubaa. Loolu danga koy seere ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne amul kumpa, xam na ni lii nu wax mooy dëgg ci suñu xol. Sëriñ Xamsatu Mbàkke nag ni ko Cheikh Bachir waxee rek noonu la demee. Sëriñ bi moo na ko tànnal teg ko ci sunu kanam, nu ànd ak moom di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Li waral nag màggalab xasida yi ñu koy defee fi moom te di ko defee ci daara ji mu tudde Jaalibatal Maraxib, loolu mbootum Sëriñ Tuubaa la. Ndax Jaalibatal Maraxib day sëriñ bi.
Mooy géej gi nga xam ne mbooleem njariñi Sëñ Tuubaa yi mi ngi ci biir géej googi. Ndax xasida yi bari na, barab yi ñu ko tudde bari na, waaye sëriñ bi la soog biñ ne màggalu xasida yi ñu di ko defee ci biir Jaalibatal Maraaxib. Loolu ay wax la, am na lu muy firi. Jaalibatal Maraaxib bi fi aajalin kama ka aajalin li raq bi daa matale, bu ci sëriñ bi yemoon doy na. Ndax yaari barab fi am, mooy tey jii ak ëllëg. Lépp lu ab jullit bëgg ci tey, su toppee Jaalibatal Maraaxib ci dëpput, dana ko am nam ko bëggee. Lépp lu ab jullit bëgg ëllëg, su toppee Jaalibatal Maraaxib ci dëpput, dana ko am nam ko bëggee. Kon Jaalibatu doy na. Waaye nu xam ne ci biir Jaalibatu ci la mboolem mbokki xasidaam yi génne. Noonu yi nga xam ne mboolem mbell yi, mboolem njariñ yi, noonu la génne ci biir géej, noonu la mboolem njariñ xasida yi génne ci biir Jaalibatal Maraaxib. Waaye nag Jaalibatu mooy géej gi. Tableau bii nga xam ne doon nañ ko mandargaal sëñ bi léegi, muy Jaalibatal Maraaxib boo xam ne dañ koo bind ci biir géej, mu ne ci biir ndox mi, loolu lay firi. Day firi ne Jaalibatu mooy géej gi, njariñi sëriñ bi yépp tabbi na ci biir géej gi. Képp koo xam ne man nga am ndox te xam noo ci nooy def ci am ndox, boo ca tàbbee da nga ci génn njariñ loola doy yaag say bokk. Ko defee bëggu ñoo gën a guddal, ndax joxe woon nañ ngant sax, waaye ab murit amul du dul ndigal. Te wax sunu kaddu ci kanam sangu yu tedd yi ñu dégg ko, mën nañoo jural yërmande Yàlla, mën nañoo jural njëggal ak Yàlla, mën nañoo jural defarug àddina ak àllaaxira. Loolu lañ ci fas, fasal ko mboolem mbokki taalibe yi. Di xam le tuuti rek ci murit yi nga xam ne seenu xër ci xasida yi yàgg na ci ñuy tudde xasida yi seeni doom. Am yenn borom xam-xam yu taxaw di dàq loolu, di wax ne sëriñ bi defu ko, ku ko def danga koo teg ci ak daanukat. Wax jooju wér. Xasida yi yépp Sëriñ Tuubaa lay junj, Sëriñ Tuubaa yonent bi la ciy junj, waaye fu mu teg fu lu mu tudd ci yonent bi, yonent bi dagg loola may ko. Yaboo zum ci daahi jumlatan hasaha nabi la wax, yonent bi day dagg di may Sëriñ Tuubaa. Xam ngeen ne Jaalibatal Maraaxib keneen munu ko kudul Sëriñ Tuubaa, kon Sëriñ Tuubaa Jaalibatu. Mafaatihil Bichri xam ngeen ne du kenn ku dul Sëriñ Tuubaa. Taysirul Asir mooy kan? Mooy Sëriñ Tuubaa. Jazbul Xuloob mooy Sëriñ Tuubaa. Kon xasida yépp Sëriñ Tuubaa lay tudd. Ku tudde ak xasida doom, Sëriñ Tuubaa goo ko tudde. Kon ku ko def wàcc nga. Te mag wax na ma ne Cheikh Abdoulaye wax na ko ne Minanu Baaxil Xadim tudde naa ko ñaari doom. Nee na ma xool njabootu Sëriñ Abdoulaye yépp, gisuma ci kenn ku tuddoon Minanu Baaxil Xadim. Nee na bis may waxtaan ak moom ba di ko laaj loolu, sëriñ bi ne ko soo demee na nga ko xool. Wajaa ani shafi bi tafsiri ani xadimu nuurul bashiri, ñaari tura ko ci yoo xam ne boo demee sama kër fekk ko fa, muy xadimu nuur ak xadimul bashir. Te ñii bokk ak ñoom bàyyi xam nañ ñi may wax. Kon lu ab jullit def te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon ko, baa mu digle ko, baa ñu def ko ci kanam mu bàyyi ko, sunna lañ koy tuddee. Kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa bu ko defee ab murit mën na koo jàppe muy sunna. Kon ku ko def wàcc nga, ku ci sa xër toll ak sa bëgg xaside yi ba nga def ko, la nga def ànd nga ci ak Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf.